Bu ci toppaatee APR ngay wax, mooy xeexu 2019 ñoo pire ca Tamba bi ñu demee ba rey nit. Xanaa Pastef nga leen ngay mën a waxal.
Waaw, li ñu fi tuumaal Pastef yëpp loolu laa la bëgg a wax.
Waaw, mais li ñu tuumaal Pastef, ñan lañ rey? Est-ce que dañoo jàpp ab nervi rey ko wala dañoo rey policier? Pastef ci seen kii bi yëpp, gatsa gatsa bi yëpp, même bu dee am na image bu ñu doon dóoree policier mën naa faatu, mais amul benn takk der bu ñu rey. Pourtant ci xeexu ñii bu ci nekk di nga gis ay takk der yu ñu rey wala ay nit wala ñoom ci seen biir sax ñu reyante ci seen biir. Loolu am na. Xanaa kuy rey ba reyante ci sa biir, koo xam ne yéen a bokk xalaat, yéen a bokk parti, tendance am tax nga rey ko. Ñun waa Mbour moom ñu ngi jooy suñu leader Demba Diop ba léegi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi fi nekk. Pastef bi ñuy yegg, bi ñuy taxawee ci di leen persécuter, ñan ñoo faatu? Ñoom lañ rey sax laay wax. Commencé ci Mariama Sagna ba ci ñi ngay wax ni yëpp ñu bokk ci ñoom la. Est-ce que da ngaa dégg ñu ne am na benn militant APR boo xam ne dañ doon xeex ak waa Pastef bañ rey ko? Gisoo ko? Kon violence, wax dëgg Yàlla, bu ñu ko tegee ci taabal bi, man damay jàpp ne Pastef ci gën a mucc.
Ñoo gën a
PDS bii ñuy wax nii, PDS bii ñuy wax nii, nga xam ne ci seen jamono sax xeex nañoo ak parti socialiste ba nangam sax, ñoom réaction nga leen mën a jiiñ. Mais bi ñuy yor kii donte nag gis nañ fi kaawu tàll si la ay nit dem téye ko, mais yeggul woon ci bakkan faatu. Parce que tamit man Sénégal da ngay gis ay nit ñi gën a violent ba xëy nag solaat yeneen yére, comme ku mel ni Khalifa. Xam nga démb wax na la lañ bàyyi woon. Fi ñu toll nii maa ngi ko doon junj fan yi yëpp di ko fàttali naan la les tonton makut nangam ña ca bokkoon nangam nangam. Mais ku ci feeñuwut comme moom du ma la tudd, mais bu ko jaree dama lay tudd, parce que nag réew mi dañ koo xam. Ñooñu tey ñoo civilisé di wax ndànk di layam layam, nga jàpp ne ñoo gën a yaru, ñoo gën a baax, ñoo gën a yiw, te fekk violence su kese lañ. Loolu lañ war a bàyyi. Beneen bi nag maa ngi dégg muy wax waxu diplôme Bart na naan waxu jàng tubaab wala nangam nangam. Amul diplôme te la ko yóbbu bitim réew du woon jàngi.
Ku amul diplôme.
Bart amul bac, nee na diplôme Amérique la am, te xaw ma diplôme équivalent boobu ban la, waaye en tout cas daal jàngi yóbbu ko woon Amérique falaayam nag.
Danga ko xeeb ci côté jàng ak fi muy woote.
Ma ne man xam nga man jànguma école, man bay xeeb kenn ci jàng, waaye moom moo ko teg ci taal. Waaye li ma xam daal, li ma histoire wan mooy ba muy gonee ñu yóbbu ko Amérique, jàngi taxul woon. Am na leneen lu tax. Waaw, y a des choses yoo xam ne nag day am yu ciy topp yoo xam ne moo tax bëgguñ ko évoquer.
D'accord. Thioune, jàppoon ne tey jii bu fekkee ne enquête poussé na aussi yenn yi nga xamante ne ni jóg na, mu mel ni ay accusation yu ñu def ci kaw Pastef, loolu aussi dina bokk ci li ñuy xoolaat.
Ak xoolaat ko pour parce que.
Parce que dafa mel ni ay accusation la, parce que bu ñu tegee rek mu mel ni ñenn ñi génn nañ jàpp ne sax bu ñuy wax dañuy sous-entendre ne ñi ko def Pastef la ñu bokk.
Waaw, xam nga enquête moom jeexal na wax. Enquête moom daal am lu lëndëm, lu làqu te wóoruñu te leerul. Léegi kii enquête dafay leerlu ba pare jàpp ne woo ñu njort ne ñii laale nañ ci wala xam nañ ci. Léegi ñoom bu leen dégloowee dina am piste, soit bu yaakaaree ni yow la te du yow, am na fu mu mën a toppee ne dina jàpp ne yow, bu toppee piste boobu dina la am. Nee na dañuy topp dégg woo nañu quatre gardes du corps du noonu, quatre plutôt vigile ñu doon fanaan foofu ak waa ji.
Kon amoon na vigile yu fanaan foofu.
Ah, loolu laa dégg de. Quatre dañu woo comme Abbas. Abbas aussi woo nañ ko te xam li ñu koy woowee way kàddu jooju dama yëkkati rek.
Li mu yëkkati waaye.
Est-ce que kàddu jooju moo jur lee? Mooy question bi. Léegi na ñoom loolu lañ koy laaj certainement. Léegi ñi vigile aussi, bu fekkente ne ñoom moment des faits ñu ngi fa woon, ñoom lan lañ mën a décrire, lu mën a expliquer, ñoom dinañ am exactement li leen di yóbbu ba ñu xam ñan ñooy ñi def jëf ji.
Ak ban réaction lañ def.
Wala ñoom aussi ñam bu dee seen rôle mooy sécurité, lan moo nekkoon seen réaction? Qu'est-ce qu'ils ont fait pour empêcher à ça? Est-ce que dañu mënuloon def dara wala ñoom essayé nañ, wala bu ñu essayé aussi fan lañ mujjee, ak aussi moment boobu fan lañ nekkoon? Loolu dafa am solo. Léegi nag loolu enquête bi xamagul. Bu fekkente ni sax am na benn waaye bu laqatu fële te moom moo doon wax dem leen, dem leen, def leen, kooku aussi après ñu wër ko rek jàpp ko. Mais pour l'instant dañu nekk en phase d'enquête, audition. Léegi attendons ñu xool, ñuy déglu lan lay joxe.
Voilà.
C'est clair. Dañuy ñëw ci leneen, mu di yenn ci ay kàddu yi nga xam ne moom Ousmane Sonko mi ngi koy yëkkati bi campagne bi dooree ba tey. Gis nañ démb mu wax lu tollook, wala barki démb, lu tollook 1000 milliards yi nga xamante ne ni gis nañ ko ci benn compte ci ñoo xamante ne ni ci ancien régime bi la ñu bokk, mais également mu demaat ci ki nga xamante ne ni moom moo di Amadou Ba, di persister waat que ne ñaari rapport épinglé nañ ko. Saawolof moom ba tey dafay mel ni da ngay sentir ne Ousmane Sonko actuellement principal adversaire am Amadou Ba la, wala moom la def.
Maanaam xam naa ne daal li mu wax moom waxu ko sànni te Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko, te Macky Sall moo nekkoon ci rapport yi.
muy
Macky Sall moom lenn lay opérer, mooy ku mu xamalu du liggéey ak yow, te ku jub jub ñoru ko woon. Xam naa ne daal ñu juboon ci moom fexe naa teel a tàggoog ñoom. Xam nga day sëkk rek ni Macky Sall recruter commissaire Bara Sankaré rek, nga xam Macky Sall nan lay opérer. Maanaam koo xam ne dem nga ci pharmacie jaay fa doole, caméra yi wane li nga def nit ki, ni nga ko toroxalee, yaa ko tooñ ba tooññar bi ko ci penc wi, ñëpp ñu jàpp ne yow juboo wala koo xam ne da ngay jaay doole. Macky Sall jël la defal la promotion. Macky ku yàgg ak moom rek, du ma ne ñëpp de, waaye ku mu jël rek li ci ëpp def loola wala mu mën a def nga noppi mooy tax. Cuun yaa ngi fàttaliku bi ñu génnee rapport Covid bi, amoon nañ ci débat Africa 7. Xam nga lu ma la waxoon keroog yaa ak Ibrahima, ne la lii Macky Sall da koo jël parce que xam na ñu mel ni Diouf Sarr suñu yeggee ci élection bu bëggee def troisième candidature mën nañoo bañ dem poser seen candidat. Léegi mu génneelu rapport bi pour ne ku yëngu ah, te foofu lañ mujj. Man xam naa Macky. Li tax ma ne Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko, mooy président Jomaay moom bi mu ñëwee moom boolem rapport bu Macky Sall tegoon concam bi, xëy na nag concam bi daa diisewut ni bu Macky, xam nañu. Kon Amadou moom il a intérêt mu moytu Sonko. Moo tax débat bi ñu doon wax xalaatu mu woon ne moo tax sax Amadou di teg ay conditions naan bu ñu demee nangam nangam yu demee noonu. Moo tax bu Sonko nee lu mu néew néew ñaari rapport épinglé na ko, mooy la mu waxoon ca Mame Mbaye Niang rek. Mame Mbaye mujj nee woon nañu rapport amul te rapport am na. En tout cas li ci am solo mooy na nit ñi xam ne bari na ñoo xam ne tey ñi ngi nekk ci élection législative yi, immunité parlementaire la ñuy wër pour am majorité boo xam ne dana tax. Xam nga ku fi teg am majorité mécanique nekk fi ba jóge fi, maanaam 14e législative te amul haute cour de justice, ñoo ko tey. Pexe mi ñu tegoon pour bañ a am haute cour de justice bari na ci ñoo xam ne moom la ñuy def. Am na koo xam ne tey mi ngi ci campagne bi, oto yi mu yore oto 30 millions nekku ci, 80, 100, 100 et quelque ngay gis, maanaam plus de au delà de 50 millions cortège bi. Te tey ma nga biir Touba di campagne, campagne boo xam ne tey mbooloo ma muy dajaleeg fu mu dem lu mu néew néew kër fu mu ko yenn kilifa yu mu dugg bàyyi na fa 5 million.
Koy wax ça.
Sama kal suñ kal maag yow.
Kooku la?
Ah.
Kooku la?
Silla Silla yi xanaa.
Abdoulaye Sylla.
Abdoulaye Sylla.
Ah.
Waaye démb mu ngi woon Mbàkke.
Waaw, pour wax la ne.
Ba aussi yëkkati sax ay kàddu critiquer régime bi fi nekk.
Waaw, non, moom lu mu mën a
gis sax ñu koy woo ci débat public moom tamit.
Xeexee man xam nga man Ablaye Sylla man dama koo maîtriser, man Yàllaa dogal moom ca ASS laay tàmbaleeg moom. Fatou, bu la ci kenn nax, alal bu màgg gaawee juddu ba mën naa bañ a rafet. Munuñu jël Karim Wade jàpp ne maanaam moom dafa luubal alalu Sénégal wala ASS nii la ko def, ñu jël société yi maanaam ya ñu supposé woon ne Karim Wade ko moom, muy bu Bibo Bourgi wala keneen ak keneen, boole ko jox la. Kon ñun waa Sénégal ñun lañ jël suñ alal jox la, nga doxe fa nekk milliardaire, yor ci entreprise bi BTP daanaka bi gën a ëpp doole, lu tourné nga yor ko, tàmbali suñuy immeuble yenn yi yeggale woo ko, maanaam xob li dugal xob bi ci pax mi génnewu ko fa. Mënoon naa def ni Macky Sall.
Man dégguma woon ñu ne booyu Macky la xaw ma. Booyu Marème Faye Sall xaw ma.
Booyu Macky la woon. Moom Macky ñoo bokk, mook Marème Faye ñoo bokkoon.
Classe xaw ma.
Jàngi.
Jàng kooku depuis ba may nekk Italie laa ko dégg ah.
École en tout cas. Ak sama sëriñ tey
Sa sëriñ ban?
Sama sëriñ. Kenn ci sama sëriñ.
Nu mu tudd? Amul sër, amul tur.
Non, non, non.
Mais ça fii télé lay nekk.
Non, kooku siiwul Kooku siiwul, non, comme daf il est anonyme.
Waaw, mais Ah, Ablaye Sylla bi, il était tellement anonyme.
Naa ci. Waaw.
Autant da nga ci suuf rek nga daan dégg ay mbiram, ah. Da nga daan dégg
Jaay seringue lañ ko xamoon, ay matériel médicaux comme.
Ak ay fëgg jaay, est-ce que ay fëgg jaay wala ay affaire Ah.
Non, bàyyam moo doon docteur Sylla. Bari na ñoo xam ne suñ génération ñi leen mag ku fa xaraf moo la xarafal. Waaw, bàyyam ku mënoon a xarfal la.
Ak ça.
Man nag xarfalu ma, man ku ñuy wax Fallou Sarr moom ak kii. Waaw, naan di la.
Xaraf bu rafet.
Waaw, mënoon na ko lool. Waaye ñu jékki-jékki dénk ko mu nekk administrateur provisoire. ASS. Pare yor alal ju ne gàññ ju ne beey. Yor entreprise BTP boo xam ne gañey marché am suñu chantier yoo xam ne mi ñu ko yoreelal fii ci Diamniadio ba nëga ni parewul. Noppi Macky Sall bind ko lettre am boobu anonyme boobu. Nanga ma yóbbul tant de nangamu or, lii moo ci sunguf, lii moo ci perle, lii moo ci nangam ak nangam, waaye lii na nga jël tous les moyens nécessaires ba nga xam ne kenn du kii nu mu yeggee.
Kon lettre boobu c'est authentique, ah?
Waaye yow, plus authentique que authentique.
Ah bon.
Ñu wax fi suñu ay kii yoo xam ne ay jet privé ngay layaam layaam yi ñu lay gars yi enquête ñu naan ay booba daa meroog moom ak nangam ak Macky. Am na ci ñoo xam ne bu meroog ñoom, bu nee la dañaa meroog ñoom rek, fekk na booba lañ dàq jëflante.
Moom lañ exilé woon Mauritanie, moo demoon Mauritanie exilé wu.
Ablaye Sylla?
Waaw.
Déedéet, daa moom.
Boo ko tax ki financé woon ITV xaw ma.
Moom la. Léegi nag foofa xam nga loolu lañ gisoon, waa ITV dañu jàppoon ne moom Macky jubawuñu.
Dootul ñëwaat.
Te moom daf ci teg dootul ñëwaat. Léegi moom it mu bi Macky di daanu. Xam naa da doon joué bu ñëwee jàkkaarloog Macky, après affaire bi problème bi dootul kii wala daal lam ca xam moo ko xam. Mais biñ paree daal En tout cas ñëw na.
C'est un investisseur.
En tout cas daal ñëw na. Macky nag soo xamoon def ni Macky bañ a jaar fii di ko WhatsApp gars yi comme ni nga naroon bi ngay waajee pré campagne présidentielle.
Ba du génnaat.
Mais comme ñëw nga, ah, xam naa danaa naa miser ci lépp rek. Comme bu ëndee oto yeeg yooyu pour moom Sénégal fa mu nekkoon, loo boo doon jaay drogue sax, boo paree nit ñi di la yërëm wala di la jàppale naan joxe katub xaalis wala nangam ak nangam. Waaye ñun dañuy faire comprendre nit ñi ne li tax ngeen ndóol parce que yaa dee ñu mel nii.
D'accord.
Ba pare ñëw di campagne xaalis.
Xaalis dëkk bi.
Mooy alal moom boo ko liggéeyee mu lew la. Waaye sëriñ buub mii ku ko fi ëpp alal ci ñenn ñi bëriwul. Jëlul alalam di ko saax-saaxee nii. Bu mag ko gaawee rek yu mel nii lay indi. Nit ñi nag xam nga luñ koy jël leen bu leen neexee, bu ngeen amee bañee am kersak ñàkk a lekk alalu ju lewut. Ku mu jox jëlal. Waaye urne ya buñ ca demee xam leen ne ku ko jox mbalaanum kiir laay nëbbu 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 ku mën a doonub sàcc.
Voilà.
Ma supposé boobu.
Ci révélation.
Parce que citation daa gaaw.
Ah, gëm naa ne de li nga wax ci.
Non, li ma wax bu dee li ma njëkk a wax affirmé koy loolu koy mën naa koo prouver. Ah moo waay may ma nga naan ma nangam dama.
D'accord.
Fatou man yow.
Li Ousmane Sonko nekk di ko wax di ay révélation, Amadou Ba ñaari rapport épinglé na ko. Lu mu dee dee. Aussi di wax 1000 milliards ci benn compte.